Hello, namu naa leen lu bare bari te xam naa itam maa leen raw. Tey sunu leçon dafay nekk ay baat ci anglais, ay vocabulary lañu jël, waaye nag baat yu am solo lool. Kon dama lay bàyyi loo xam rek nga seetaan vidéo bi ba mu jeex. English vocabulary, ay baat ci anglais. Bi ñuy njëkkee am mooy plastic bag. Plastic bag mooy mbuus. Plastic bag mooy mbuus, dégg nga? Plastic bag mooy mbuus. Plastic bag, comme ni nga ko gisee nii rek ci image bi. Plastic bag, mbuus. Fan, ventilateur. Fan, ventilateur. Fan, ventilateur. Fan, ventilateur. Pillow, ngegenaay. Pillow, ngegenaay. Pillow, ngegenaay. Est-ce que abonné nga ci chaîne bi? Abonné su fekkee da nga bëgg jàng anglais ci wolof yu leer nañ. Waaye nag dama leen a nam te liy wane ni yéen a ma raw mooy ngeen fexe ba vidéo bi am lan 1000 j'aime, dégg nga? 1000 j'aime moom su ko amul damay raaraat bu lu gën a yàgg te xam ne namu leen ma. Waaw, aussi ngeen partagé ko. Ok, ñu am lan? Keys. Keys mooy lan? Ay caabi. Kon boo noon kii rek mooy tekki benn caabi, waaye keys, s bi nga ci dolli mooy wane mbooloo, dégg nga, yu bari. Keys mooy ay caabi. Yaakaar naa am nañ foofu lan? Three keys. Ok, ñetti caabi mi ngi nii ngay gis. Kon keys mooy ay caabi. Ring mooy jaaro. Ring mooy jaaro. Ring, jaaro. Ring mooy jaaro, dégg nga? Ring mooy jaaro. Ring, jaaro. Ring, jaaro. Chair. Chair mooy chaise. Chair mooy chaise. Chair, chaise la nga ni toogukaay. Chair, chaise. Bul wax nag share, déedéet. Ch dañ ko lee comme c c. Chair, ni ki cë gi nekk ci ceeb. Ok, chair, chaise. Chair, chaise. Dustbin. Dustbin mooy lan? Poubelle. Comme ni nga ko gisee, dustbin, poubelle. Dustbin, poubelle mooy defukaayu mbalit, foo xam ne fi la ñuy def mbalit mi, après jël ko sànni. Loolu la naa dustbin, poubelle. Dustbin, poubelle. Broom, bale. Broom, bale. Kon broom mooy ak bale, dégg nga? Broom, bale. Broom, bale. Dustpan. Dustpan mooy lan? Mooy pelle. Pelle yi nga xam te ni moom lañ jëfandikoo ngir tonni lu mel ni ci ay carreaux ak perron yooyu, moom la ñuy jëfandikoo suñ balo pare. Comme ni nga ko gisee nii rek, yaakaar naa image boobu leer na nañ. Ok, dustpan. Dustpan mooy lan? Mooy pelle. Blanket mooy lan? Mooy mbalaan. Blanket, mbalaan. Blanket, mbalaan. Towel, serviette. Moom la gaa naan sarbet, dégg nga? Serviette. Towel, serviette. Towel, serviette. Bleach, eau de javel. Eau de javel moom la na, eau de javel moom la naa gaa naa eau de javel rek, dégg nga? Eau de javel moom lañ naa bleach. Bleach mooy eau de javel wala nga di eau de javel. Ok, kon blanket, mbalaan. Blanket, mbalaan. Towel, serviette wala nga ni sarbet. Bleach, eau de javel. Ok, ñu am ruler. Ruler mooy règle, dégg nga? Ruler kooku élèves yi dañ koy jëfandikoo lu bari. Ruler, règle. Ruler, règle. Bottle mooy lan? Bottle mooy nuñ ko wooweetee bouteille. Bouteille rek, dégg nga? Bottle, bouteille. Bottle, bouteille. Nail clipper. Nail clipper mooy coupe ongle, dégg nga?
Daggukaayu we, dégg nga. Nail clipper mooy daggukaayu we wala nga ni lellukaayu we. Yaakaar naa gis nañ image yi fii moom lépp leer na. Ok, peeler mooy xollikaay. Waaw, peeler mooy xollikaay, comme xollikaay gi nga gis ni ñu ciy xollee ay légumes, dégg nga, xollee ci carotte, ok, xollee ci nawe. Peeler mooy xollikaay, dégg nga. Handkerchief, mouchoir. Handkerchief, mouchoir. Handkerchief, mouchoir. Bul wax nag handkerchief, déedéet. D bi is silent, D bi duñ ko liiraale, dégg nga, bul ko prononcer. Handkerchief, handkerchief. Alright. Toothbrush. Toothbrush mooy borosu bëñ, dégg nga, brosse à dents. Brosse à dents mooy doon naa toothbrush. Toothbrush, toothbrush, toothbrush mooy brosse boo xamante ni ci la ñuy brossoo, dégg nga. Boo yoree sa dentifrice, yor sa brosse, waaw, brosse boobu nga utiliser moom la ñu woowee toothbrush, parce que brosse yi dafa bari façon. Knife, paaka. Knife, paaka. Kenn du wax na knife, déedéet, bul ko liiraale. Amul amul noo ko mënee log, bu ko log, bu ko def dara. Knife, paaka. Knife, paaka, dégg nga. Dafa am lettre yoo xam ne fi mu nekk ci baat bi ci anglais duñ ko liir, dégg nga. Lu mel ni ki know, know xam nga mooy xam. Kenn du wax know, I know you, déedéet, I know you, dégg nga. Knife noonu la demee, kenn du wax knife, mais da nga naan knife mooy paaka. Washing machine. Washing machine. Washing machine mooy lan? Machine boo xam ne machine fóotukaay, dégg nga, machine boo xam fóot moo ko tax a jóg. Washing machine mooy machine boo xam te ni fóot moo ko tax a jóg, dégg nga. Ok, washing machine mooy machine boo xam te ni fóot moo ko tax a jóg. Moo ngi baax. Ok, washing machine mooy machine fóotukaay. Hammer. Hammer mooy lan? Marto. Hammer mooy marto, dégg nga. Hammer mooy marto, dégg nga. Am marto moom la ñu woowee hammer ci anglais. Lépp leer na ci image yi. Ñu am lan? Toothpaste. Toothpaste. Toothpaste mooy lan? Pâte dentifrice. Pâte dentifrice moom ngay jëfandikoo boo yoree sa brosse, moom ngay jëfandikoo. Ok, kon brosse nga yor ak toothpaste. Toothpaste mooy pâte dentifrice. Pâte dentifrice moom la ñu woowee ci anglais toothpaste. Toothpaste. Soap mooy saabu. Soap mooy saabu. Soap mooy saabu. Soap mooy saabu. Suitcase. Suitcase mooy lan? Mooy valise. Suitcase mooy valise. Suitcase, valise. Ok. Microphone. Microphone mooy micro. Microphone mooy micro. Microphone mooy micro. Microphone mooy micro. Ok, microphone mooy micro. Ñu am lan? Clothes hanger. Clothes hanger mooy lan? Wékkukaayu yére, dégg nga, wékkukaayu yére. Clothes hanger, wékkukaayu yére. Clothes hanger, wékkukaayu yére. Ok. Hairbrush. Hairbrush mooy brosse boo xamante ni bopp ko tax a jóg, dégg nga, mooy pañe boo xam ne ci bopp la jëm. Ok, kon brosse bopp mooy hairbrush. Hairbrush mooy brosse bopp, dégg nga, comme ni nga koy gisee noonu rek ci photo bi. Ok, stand fan yi nag façon ventilateur yi la lay andil. Ñu am stand fan, wall fan, ceiling fan. Ok, stand fan mooy lan? Mooy ventilateur bi nga xam dafay taxaw, dégg nga. Am na yoo xam ne boo yoree matelas dañ ko mën a teg sa wet, dégg nga, wala nga teg ko ci suuf. Waaw, mooy lii bi ventilateur bi taxaw comme ni nga koy gisee nii rek ci image, moom la naa stand fan, façon ventilateur yooyu. Ok, wall fan mooy ventilateur bi ngay gis nii. Waaw, bi nga xam ne ci miir bi lañ koy taf, moom la naa wall fan. Wall fan, wall fan.
Waaye ñu am aussi ceiling fan. Ceiling fan, ceiling fan mooy bi nga xam te ni ci kaw lay nekk. Waaw, ventilateur bi lay tiim moom la ñu wooyee ceiling fan, dégg bi nekk ci plafond bi moom la ñu wooyee ceiling fan. Ok, stand fan mooy bii taxaw, ventilateur bii taxaw. Wall fan mooy bii wekk ci miir bi. Ceiling fan mooy bi nga xam te ni boo tëddee moo lay tiim. Est-ce que mu ngi leer? Aboneel fii mooy Kaay Làkk Anglais, incha Allah léppay leer. Ñu am ba tey zipper. Zipper, zipper mooy lan? Fermeture. Zipper mooy fermeture. Zipper, fermeture. Zipper, fermeture. Torch, torch mooy torche. Torch mooy torche, lampe torche moom la naa torch ci anglais, torch. Dina wax ba tey flash light. Flash light dinañ ko wax ba tey, dégg. Torch, torche, torch mooy torche. Radio, rajo. Radio, rajo. Radio, rajo. Radio, rajo. Bra, bra mooy lan? Soutien-gorge lañ ko wooyee. Bra, soutien-gorge. Bra mooy soutien-gorge li jigéen ñi ñoo koy takk. Ok. Pen, bic. Pen, bic. Pen, bic. Pen, bic. Mop, mop mooy li ngay gis nii, jumtukaay la bu ñuy jëfandikoo ngir fubeere, dégg nga. Mop mooy jumtukaay bi ñuy jëfandikoo ngir fubeere, dégg nga. Mop mën na nekk aussi verbe. To mop mën nga ko dégg aussi, dana tekki fubeere, dégg nga. To mop, ok. Bu dee mop bii nag moom jumtukaay bi la, comme ni nga ko gisee noonu, dégg nga. Dañ koy utiliser ngir fubeere, waaw, ki nga doon defar say karo ak yooyu. Ok. Sword, baat bu doy waar ak nii nag, W bi kenn du ko liir. Baatu da nga daan wax sword, déedéet, bu ko waxati. Sword, sword, sword. Anglais dafa doy waar. Sword mooy lan? Jaasi. Kenn du wax s word, déedéet, W bi bàyyi ko noonu, it is silent, right? Sword, sword, jaasi. Sword mooy jaasi. Sword, jaasi. Sword, jaasi. Rake, rake mooy lan? Rake mooy radu, dégg nga. Xawma radu la ñu, xawma ratu. Rake, gis nga daal jumtukaay bi mi ngi noonu nga jaaxaaloon. Radu la ñu wala ratu? Maa ngi xaar sama gars yi ci commentaire yi. Rake, rake, rake. Spade, spade mooy lan? Pikk. Spade mooy pikk. Nuroo na ak pelle lool waaye bokkuñu, dégg nga. Spade mooy pikk. Spade, pikk. Ok, ñu am ladder. Ladder, ladder, ladder mooy lan? Échelle. Ladder mooy échelle. Ladder, échelle. Ladder mooy échelle. Paint brush mooy brosse boo xam te ni pour peinture moo ko tax a jóg. Su fekkee da nga bëgg peinture, moom lañ jëfandikoo. Brosse baa ngi nii nga jaaxaarloo. Kon brosse dafa bari ay façon, waaw. Bu dee nag brosse bii nga jaaxaarloo ni moom la ñu wooyee paint brush. Paint brush, paint kon mooy peinture, nga bàyyi wàlla ci xel, dégg nga. Kon paint brush mooy brosse boo xam ne dañ koy jëfandikoo ci peinture. Wheelbarrow, wheelbarrow, wheel. Ok, S bi nag dama bàyyiwul xel bindaale ko, dégg nga, waaw, mais jaru ko, waaw. Wheelbarrow rek mooy brouette, dégg nga. Wheelbarrow, su fekkee nag da nga am ay brouette yu bari, boobaa mën nga wax wheelbarrows, dégg nga. Kon S bi faute de frappe la, maanaam bi may bind dama ci bàyyiwul xel parce que benn brouette lan am fii. Kon wheelbarrow mooy benn brouette, dégg nga. Su fekkee nag ay brouette la, bu boobaa mën nga wax wheelbarrows, waaw, loolu moom du problème, dégg nga. En tout cas pluriel laa ko def rek, muy barrows, wheelbarrows, muy tekkale ay brouette yu bari. Bu dee benn brouette mën nga wax wheelbarrow. Dañuy continuer. Earphones mooy écouteur. Earphones, écouteur. Earphones mooy écouteur.
Earphones, écouteur. Earphones, écouteur. Power bank, power bank. Power bank mooy power bank, comme ni ko gars yi waxee rek. Power bank dañ koy chargé, macha Allah, ba mu fees, nga ci mën di chargé war sa téléphone. Dafa noppale ba dee daal, macha Allah, power bank. Ok, ñu am lan? Earrings. Earrings mooy ay jaaro, dégg nga? Earrings, yaakaar naa am nañ foofu ñaari jaaro, mais nag jaaroy nopp, dégg nga? Earrings mooy jaaroy nopp, dégg nga? Earrings, jaaroy nopp. Ear mooy nopp, boo ne rings mooy ay jaaro. Waaw, earring rek ci boppam mooy jaaro, mooy jaaro nopp, dégg nga? Ok, benn bi earring ngay wax, bu dee nag ay jaaro booba nga wax earrings, dégg nga? Kon bu mu la jaaxal, mais nag na nga bàyyi xel bu baax a baax ci yooyu, ndax dafay am solo, dafay am solo lool nga jàpp ko. Ñu leen di fàttali rek, su fekkee gan nga ci kër gi, nga abonné ngir bépp vidéo buñ dugal nga mën cee jot. Waaye nag da ngay bës cloche de notification bi, ndax loolu moo lay dimbali su Kaay Làkk Anglais dugalee vidéo rek, ñu mën la ko gaaw signalé, wan la ni la yee Kaay Làkk Anglais dugal na, dawal nga seetaani ko. Namm nañ leen nag lu bari vraiment, mais ñu leen di wax ni macha Allah, formation bi mi ngi daw ba léegi. Képp koo xam da nga ko bëgg jàng anglais, incha Allah, ci 3 mois, da ngay envoyé message ci numéro bi WhatsApp. Da nga bañ a yàkkamti aussi, 75 634 34 98, 75 634 34 98. Kaay Làkk Anglais, ba beneen yoon.